Bonjour à tous, bon réveil. Al Oustaz Pape Hann moo dugg si nii justement pour indil jox ñu ay ñaan balaa ñuy commencer. Ay ca sànnil ñaan balaa ñuy commencer.
Fatiha, salaat al fatiha.
Ayca, mën ngeen def ñaan yi seen biir kër wala ay ñaan àndul ak ay wax.
Ankay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim.
Amiin, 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 amiin. Jërëjëf.
Yàlla ñu ngi lay ziar.
Mbokk yi, ba jàmm ngeen fanaane. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci seen fidélité ak ni ngeen taamoo Télévision Futurs Médias. Tey ji nag tombé na ak vendredi 29 août 2014, mooy àjjuma bi mujj ci weeru août bi, ba noppi itam di début de week-end. Télévision Futurs Médias nekk seen wet pour gunge leen tey toute la journée. Alors voici ce qui vous attend ci Yeewu Leen bu tey bi. Di ngeen àndandoo ak ñun ci ay xibaar. Xam ngeen ni TFM mooy number one, premier ci lu jëm ci wàllu xibaar suba gi. Daañu ci ànd ak Soxna Faty Dieng bu 8 heures jotee, waaye laata boobu daañu àndandoo ak moom ci li nga xam ne ni moo jëm ci yéenekaay yi ak li mu nar a yaatal bu ca kanamee. Et puis di ngeen am waxtu julli yeeg waxtu mees yeeg suñu xarit yi nga xam ne yéen a ngi àndandoo ak ñun ci suba gi. Dinañ leen jox itam poste de surveillance bi, maanaam li ñu bëggul woon ngeen raté ci suñu ay programme tey ci gox yeeg gox goxaan yi. Daañu fekk suñu correspondant bi nekk Mbacké di Mouhamed Jo Diop pour mu wax ñu lan rek moo fa jot am. Bu dee carnet de voyage, comme ni ñu koy defee àjjuma bu jot, tey daañu ci àndandoo ak Bessel Bass. Bessel, na nga def?
Maa ngi fi, Pape Cheikh.
Naka suba si, mbaa yaa ngi ci jàmm? Tey da nga vert.
Sant Yàlla, waaw, comme yow rek.
Fu ñu jëm tey?
Tey nag dinañu jëm Bokki Jawe. Tey nag dañuy indi cosaan ak aada, dellu carrément ci li nga xamante ne moom mooy cuub, ndaxte dafa am nu ñu doon cuubee bu njëkk ba. Nekkul produit bi nga xamante ne léegi dañ ko fabriqué di ko cuubee, Pape Cheikh.
Donc histoire bi yëpp Bokki Jawe la ñu koy demee jëli. Te am nga ki nga toogal dafa bëgg askan, dafa bëgg réewam. Ah, man dama faral di wax ni c'est le mooy sénégalais bi gën a sénégalais. Ah, moom ak sama professeur Babacar Mbaye Ndaak, ah, dina am lu ko soxal lu bëri ci dëkk boobu di Bokk Jawe. Donc loolu daañu ci àndandoo ak Bessel muy carnet de voyage. Mado ñëw tey itam ci àjjuma bi pour indi ay mbir yu soxal jigéen ñi. Ci ay jamono amoon na lu xewoon lu ñu tuddee woon tusngal. Xëj na xewalatuñu ko noonu, waaye dégg naa mu ngi place am ba léegi moom tusngal, ah.
Exactement, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, mi ngi place am bu baax. Maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokku téléspectateurs yi. Tey nag waxu tusngal boobu nañu waxtaanee, ndax tubaar fakàlla yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom daawoon na ko jëfandikoo loolu.
Xamal li ngay wax de, Pape Hann a ngi toog.
Waaye Waaw, dama gëstu nag.
Xamal li ngay wax de.
Tey moom dama gëstu dëkk xoolal moom ma ko yebaale démb nag, loo ci xamul oustaz ndekete li muy wax wax yëpp oustaz Pape Cheikh am na fi. Donc bu ci kanamee daal, Pape Cheikh, ñu gën ko fecc incha allah.
Dafa bëgg Seydina Muhammad.
Incha allah.
Sal kenn du moom sunu.
Oustaz Pape Hann itam àjjuma bu jot désormais dina nekk ci Yeewu Leen bi. Defe naa loolu itam bànneex la rek ci Sénégal yëpp, ndax duñu doyal jamais ci sa ay jotaay, te li ngay indi tey bu soobee Yàlla ku ne dina ci am lu mu koy jëriñ bu soobee Yàlla.
Jërëjëf xaaj Pape Cheikh, ñu ngi lay ñaanal yow itam yal na Yàlla yokk la dëgëral, nuyu mboolem ko xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak nun. Waaye itam la tax ñu dugal ko loolu ak li nga wax léegi ne kenn du ci doyal mooy Seydina Muhammad, mooy ko sakkan ki te du jeex du xew yi, te loo bëgg mu sakkan nag boole ci rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki nga xam ne bu ñu sañoon saa yi ñu xëyee tàntal ko.
Saa yu ñu xëyee tàntal kenn du Seydina Muhammad.
Kenn du nabi, ah. Alfi moom tamit daañu àndandoo ak moom comme ni ñu koy defee bis bu jotaa ci seen séquence cuisine. Moom nag defe naa ñi sant ba ak sama mbokki séeréer yi dañuy yàkkamti Yeewu Leen commencé ba ñu jàkkaarloo ak Alfi. Sëb la baax nga taxaw, ah.
Bonjour Pape Cheikh.
Bonjour Alfi.
Bonjour, bonjour.
Alors ce matin tu nous proposes lan? Fromage pané. C'est ça?
Oui, Pape Cheikh.
Lan mooy fromage pané?
Tout à fait. On va faire du fromage pané. Très facile, hein. Fromage yi.
Man de fonde fajar laa xam.
Ah non.
Bon, damay bañ ko mu indil ay problème rek tey, ndax kii toog.
Non, fonde bi dina ñëw, mi ngi ci yoon bi.
Tey moom bu yeboo rek ma des Sénégal.
Dama koy préparer beneen yoon fonde.
Man fonde fajar laa xam ak sombi mboq ak sombi dugub yooyu laa xam.
Waaw, fonde bi dina ñëw.
Moom indil ay fromage pané fajar bugguma loola, ah.
Waaw, dina ñëw. Waaye bàyyi ñu ñamal ko ci fromage pané bi rek.
D'accord, kon ñu bëgg fromage pané bu ca kanamee ñu jox leen recette bi ni muy demee. Alors àjjuma bu jot dañu indi lu ñu tuddee xam ak xamle. Xam nga dëgg la sax mën nañ leen jox bànneex, waaye itam di leen xamal li ñu moom te mu am fii ci réew mi daf ci baax. Loolu nag dañ ci ànd ak docteur.
Massamba Gueye, professeur la ñii di wax yenn ci xale yi ñuy seetaan di ko woowee monsieur, ah, comme quand on était à l'école. Alors docteur, ñu ngi lay nuyu di la gërëm ci sa teewaay ci Yeewu Leen. Xam ak xamle bi tey, xam naa daañu ñëw ci faute yi sénégalais yi di faral di def ci wolof.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di nuyu ñëpp. Wax nga dëgg Pape, xam nga nit moom dañuy fàttalante. Ndax yenn saa yi dañuy fakkastalu lu bëri ci làmmiñ yi ñuy làkk muy làmmiñ.
Sans pour autant ñu xam ko.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy fakkastalu ba ciy xuloo. Waaw, nit dana tàmm juum ba defe ne njuumeel mooy dëgg. Te loolu yenn saa yi nit ñi dañuy juum ba yow mi xam da ngay di làqatu defe ne da ngaa juum.
Am xel ñaar.
Waaw, tey jii Sénégal kenn ñemewu fee wax une après-midi.
Déedéet, déedéet.
Kenn ñemewu koo wax.
Déedéet.
Te c'est un mot épicène.
Dégg nga.
Waaw, moom dafa am ndeyu góor, am ndey jigéen. Dégg nga li ma la de, ndeyu góor.
Ah, maanaam mënees nañu koo wax sax.
Waaw, loolu la ñuy wax épicène.
D'accord.
Tey ci loolu la ñuy wax.
D'accord.
Waaw.
Alors d'habitude man, bon, xam naa dinañ ci gën a sori bu ca kanamee. Man ñiy liggéey ci télé yi laa koy jiiñ, laa koy gën a jiiñ, ah, ak ñiy liggéey ci rajo yi, sama mbokk yi.
Waaw, ñoom ay car rapide lañ, dañoo yaa ndodd rek, dañoo yaa ndodd rek, waaye du ñoom rek.
Du ñoom rek de. Ok, donc yooyu yëpp daañu ci ñëw bu ca kanamee ci li nga xam ne ni moo di xam ak xamle. Faty Dieng, déjà yaa ngi taxaw sur place. Wax naa ko léegi, Télévision Futurs Médias moo jël paie ci wàllu xibaaru suba gi. Bu ca kanamee 8 heures di nga yaatal, waaye bëgg nañu laata ñuy xam loo nar a yaatal ci xibaaru 8 waxtu yooyu lee, ñu xam li yéenekaay yi nafar tey laata ñoo génn ci biir kër yi, Faty.
Pape Cheikh, yéenekaay yi li ñu nafar dañ koy dooree ak L'Observateur. L'Observateur ci xëtam bu njëkk muy wane benn ñi nga xam ne lan lañ doon def fële ca Espagne, di sargal doomi Sénégal yoo xam ne ay moodu moodu lañu woon, faatu fa ci ab accident. Loolu la ñu mën a gis ci L'Observateur.
Dégg naa seen koor sax ñëw na démb, xaw ma barki démb.
Barki démb ci guddi la ñëw, voilà.
Waaw, barki démb, waaw, il paraît.
Beneen yéenekaay Pape Cheikh di Le Quotidien. Le Quotidien moom Thierno Diakhaté la ñu gis ak Hadjibou, ñoom ñoo nekk ci xët bu njëkk bu Le Quotidien. Lañ fay waxtaane nag mooy Cour des comptes ak ki nekkoon commissaire au pèlerinage. Ñoom nag dañu ko joxoñ baaraamu tuuma ci ay koppar yoo xam ne daal dañoo jàpp ne da ko luubal, mu toll ci 11 ci ay millions. Direct Info moom waxtaane Pape Cheikh assises yi nga xam ne door nañ ko niki démb fii ci Ndakaaru, gannaaw assises yenu mujjoon a amal, ñu ne daanaka toll na ci 33 at bu mu gëjee fii ci Sénégal. Njiitu réew mi nag moom li mu gis nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy mbër yi sax fi mu ne nii ñoom ñoo ëpp kot ñi nga xam ne ñoom ñooy ndongo yi ne ci daara yi di sàkku xam-xam. Le Soleil ba tey des ci assises yooyu, ci xëtam bu njëkk ñu ngi fay fekk njiitu réew mi ak jëwriñ bu ñu dénk njàng ak njàngale, njàng mu kawe mi, maanaam ñëpp ñu ci dugal seen loxo. Ñoom nag ñu ngi fay waxtaanee li nga xam ne moom mooy assises yi ak naka la ñuy def ba indi saafara ci njàng ak njàngale fii ci Sénégal. Enquête Pape Cheikh, enquête itam desul gannaaw ci assises yi nga xam ne door nañ ko niki démb ak jafe-jafe sax ñoom ci lañ gën a wax ci njàng meek njàngale mi, maanaam exclusion, dàqe bi, reprendre classe yi, fraude yi ñu gis ak it lu ci mel ni examen yi, ndongo yi ñu bëri dañuy lajji. Ñu ne nag loolu formation bu des, maanaam tàggat gi, yaakaar naa noonu la professeur Massamba moom moo des.
Xamal loo ci wax de.
Tey kay gisoo ma damaa xaw a pinge samay cër tuuti.
Xamal loo ci wax de. Moom koy àjjuma yi bu yeboo ñëpp pingi seen cër rek ak normalal.
Voilà. Voilà. Alors Walfadjri Pape Cheikh, ñu wéyal. Walfadjri moom confiscation droit ak dund bu cher beeg coupure ndox yeeg électricité yi, ñu ne nag fipp gi ma nga doore, maanaam banlieue bu Ndakaaru ñoom ña ngay xool naka la ñuy def ba amal li nga xam ne moom mooy fipp yi. Ñu dem ci Libération ak Libération ñu fay fekk nataalu ki nekk doomu ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal muy Sindiély Wade. Moom nag ñu ngi koy tudd ci remboursement yu 400 millions ci Fesman bi. Ñu ne sax xaalis boobee dañu ko lubal. Bu leen demee Libération di ngeen fa fekk Sindiély Wade mu indi ci ay leeral ci yile koppar.
Alors Le Populaire moom ñëw ci maître Sidiki Kaba ak assemblée générale bu Cour pénale internationale. Fan yëpp ñu ngi koy laam-laamee. Maître Sidiki Kaba moom nag ma nga fële ca CPI, maanaam ca présidence bu CPI, ndax moom tabb nañ ko ngir mu jiite assemblée générale boobee. Moom nag dina jël fonction weeru décembre bi nu dëgmal. Grand Place moom ñëw ci jafe-jafe yi nga xamante ni si am na muy diggante République ak otage des marchands d'illusions. Loolu la ñu mën a fekk ci xët bu njëkk bu Grand Place. Ñu jeexalee tàggat yaram, Pape Cheikh, ak C1. Ñu ngi fa gis poule bi nag, nee nañu moom mooy poule bu saf bi: Bayern, City, Roma ak Moscou. Mu ngoog, lii moo gën a fës ci xeetu njëkk yi. Ci kanam, comme ni nga koy waxee, Mamadou Mouhamed Ndiaye dellusiwaat fii Yaatal.
Dina ko gën a yaatal. Voilà, bu doon tubaab la, professeur, ah, bu doon tubaab la, revue des titres lay wax, ah, ndax Voilà, ndax ni ñu ko waxee noonu la, xët yi, xëtu yéenekaay yi.
Revue des titres. Waaw, xam nga baatu xët boobu sax baaxul.
Xët baaxul. Kon gis nga.
Waaw.
Arrêtez de faire les fautes.
Du moom de, du Du moom, du moom, ndax xët am na ñaar.
Lan moo leen dal yéen?
Boo xoolee ñii durus, dañ lay wax ne xët yi boo ko génnee day mat.
Xët yi boo ko génnee
day mat, waaw. Bu la nit wane gannaaw it nga dóor ko te banque sa loxo.
Xët la.
Waaw, aw xët la. Déedéet, boo ko bankee rëkk la.
Waaw, boo bankee sa loxo.
Waaw, waaye boo banque loxo bi xët la.
Da koo rëkk.
Waaw.
Lii moom rëkk la.
Waaw, loolu rëkk la, lii junk la, bu dee fii la. Junk la.
Lii junk la tudd.
Waaw, bu dee baaraam bii rek la, junk la tudd.
Ok, ñun bi ñu nekkee xale dañ doon wax kuccal.
Waaw, kuccal.
Wala koŋ.
Waaw, bu dee koŋ, bu dee bopp bi la.
Ah, d'accord.
Waaw, te woŋ la ñuy wax.
D'accord.
Da nga ne woŋ naa ko ci digg bopp.
D'accord.
Waaw, maanaam bu ñu takkee jigéen te nga bëgg a sëyi te ngay jànq wala sëyagoo, dañ naan la woŋ ko.
D'accord.
Ndax boo ko woŋee mu wàll la.
D'accord.
Baa nga xët ko it.
Léegi bu ñu bëggee joxe ni titre journaux yu tey yi, nan mooy gën a rafete wax?
Bu dee tubaab daf naan la une. Maanaam li nga xam ne moo gën a fés. Waaw, loo xam ne moom da nga koy man, li gën a yomb ci ñoom.
Waaw.
Mooy rek li bindkati xibaar yi ubbee.
Ah, li bindkatu xibaar yi ubbee tey.
Lan la ñuy ubbee, loo xam ne moom la ñuy ubbee, boo ko séenee rek yow moom ngay gis.
D'accord, kon Fati, defe naa leer na. Mu ne kon li bindkatu xibaar yi ubbee tey. Bu weesoo loolu, 8 heures daañu àndaat ak yow ci xibaar yi. Lan nga fas yéene yaatal?
Li ma fas yéene yaatal, Pape Cheikh, bokk na ci niñ ko yéenekaay waxee, maître Sidiki Kaba ñu tabb fële mu jiite assemblée générale bu CPI. Loolu nag mi ngi am ni ki démb fële ca diwaanu New York. Leneen it ca diwaanu Ourossogui, ndaw ya ñoom dañoo génn ca mbedd ya. La leen metti nag mooy saal yi nga xam ne dañ ciy féexale seen xol. Li ñu gis ne nan dañu ko jël bëgg ko féetale ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu mairie ba. Ndaw ya nag loolee la ñu àndul fële ca banlieue bu Ndakaaru. Pape Cheikh, ku nekk xam na ne bu nawet ñëwee dañ naan kaaraange gi léeg-léeg mu andi ay jafe-jafe, ndax courant bi ak yu ni mel, poto yi sax ñu bëri bu ñu weeree, bu ñu fóotee, ngeen baal ma, dañuy weer foofu ci ligne yi. Loolu nag nekk na loo xam ne soxna yi nee nañ mën naa indi jafe-jafe. Daañu dem ca jaba wax lujum yi nga xam ne fi mu ne nii daanaka laal ko day jafe, bokk na ci soble ak supame. Mu ne daal marché ba foofee, loolu nekk na ay lujum yoo xam ne yombul dara ñu am ko jamonoy nawet, Pape Cheikh.
Waa kay, kon bu ca kanamee nga dellu si. Loolu itam noonu la, li gën a fës ci li mu fas yéene yaatal bu ca kanamee 8 heures.
Fatou jàmbaar la, jàmbaar la, macha Allah.
Jërëjëf Fatou Dieng. Ah, sant bi itam baax na de. Tey ban ngeen di toppandoo def seen ay weer.
Loolu la ñuy toppandoo ñun ñëpp.